Observateur bi ñëwaat ci coowal passeport yi ñu nemmeeku jamono ji te am ay député yoo xamante ne jot nañ leen ci tudd. Gis nañ interview bi nga xamante ne kenn ci rappeur yi nga xamante ne daal ay ñoñam sax te leen ci tudd di Fou Malade, ñëwaat na rek ci ni muy ñaawloo ñi nga xamante ne am na li muy duppee activisme. Ñu wax ak enquête bi ñëwaat rek ci investiture yu Benno Bokk Yaakaar, ñu fësal ci seen xët jeu d'échec, maanaam loo xamante ne rek du yomb te boo moytuwul dinañ ci am ay jafe-jafe. Ñu wax ci Le Quotidien ak décision suprême, concours direct ENA bi dañ ko dakkal ba jëmi jamono. Ñu ne nag am nay candidat fonctionnaire yoo xamante ne rek dañu gis te neneen gannaaw bu ñu leen épreuve yi nag dañ ko prévoir woon ci fan yi. Crépin Diatta, ñu ñëwaat rek ci li nga xam ne jot na ko def démb. Moom nag footballeur sénégalais bi moo tax ki nga xamante ne wala ñi nga xamante ne ñoo waa Monaco ñu am seen victoire ci boobule compétition. Gis nañ tamit Kalidou Koulibaly, taxawaay bi ci am ak Pape Abdou Cissé. Ñu wax ci stade ak kii di Edouard Mendy, moom di am beneen raaya rek laata li ñuy duppee Graal. Graal bi nag mooy jël Ballon d'or africain. Ñëwaat nañ tamit ci li nga xamante ne mooy Modou Lo ak taxawaayam ak waa Pikine, ñetti combat, ñetti victoire. Ñuy laajte rek est-ce que du doon ab danger pour Ama Baldé? Pape Diop Boston tamit ñëwaat rek ci jaar-jaaram, feebaram AVC, voiture am wala oto yi mu jaayoon ak tukkeem foofee ca Italie.
Merci beaucoup, merci beaucoup Ibou Diouf. 7h40 minutes mooy doog a jot. Mbokk yi, kenn dal ak jàmm lañ leen di ñaanal. Waxtu wi bu jotee dañuy dem ca diwaan bu Médina, immeuble El Hadj Ilimane Ndour, fekk fa suñu ay gan wala boog gan gi nga xam ne suñu ay naataango daañ ko dalal, amal ak moom waxtaan. Léegi léegi lay doon, buñ ci noppee ñu ñëwaat ci Almadi wéyal li nga xam ne moom moo di émission.